Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vous êtes sur la chaîne Ahlu Sunna TV. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne Ahlu Sunna TV. Welcome to Ahlu Sunna TV. Marhaban bikum fi xanaat Ahlu Sunna TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna, ñu ngi leen di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Babacar, waaw, kër Paba Ngok, waaw, Paba Ngok, waaw, booy boobu di tel tel foofu, booy boobu ci kaw noonu, waaw de, paa bi paawam la, waaw, paa bi sëriñam la, waaw, paa bi sëriñam, lii de du ci wax, waaw, paa bi sëriñam la. Waaw akbar, ñoom day ñii la ñuy référé woo, waaw, ñii mooy seen idole, ñii ñooy seen référence, ñii ñooy seen roykaay. Waaw, ñoom day ñii ñooy seen roykaay, au lieu que ñu dem ci yeneen bi direct, parce que ñun tamit ñun julli ñun mooy suñu roykaay. Waaw, ayyuhan naas inni rasulullah ilaykum jami'an la Alxuraan waxoon, waaw, inti Yàlla moom saa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillah uswa hasana. Waaw, lii la Alxuraan wax, ñun mooy suñu roykaay. Waaye seen paa bi rek, xam nga kii ku ko bëgg roy léegi, léegi ku koy roy xoolal moom sikkim da kaa ndel. Waaw, léegi ku koy roy ndel sa sikkim, karaw naanu da ko bàyyi mënu licc liccaaral, nga xam boo dee naan day taq sal waaw la béga mu ngi noonu. Waaw, karaw naanu moom daa salte rek. Waaw, karaw ji bakkan bi nga bàyyi ko mu tuñ yi, waaw, nga bàyyi ko mu sëq noonu, daa salte. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, genre yi man boo naanee ci pot boo pare boo ma joxee man duma ci naan, xalaatuma ko sax. Waaw, rawatina buñ sojee nag, borom karaw naan bu sëq bu sojee salte lay def, ëpp naa dëkk sax ci kër, baaxul. Moo tax lislaam, xam nga, an-nazaafa minal iman, kooku du xadis, ñëpp xam nañ du xadis, loolu du xadis, waaye loolu ci boppam set ci boppam lislaam da kaa bëgg daal. Lislaam daa bëgg set, lislaam daa bëgg set, wax dëgg Yàlla, lislaam daa bëgg set, waaw, daa bëgg set, lislaam daa service quoi. Njàng lislaam moom, njàng lislaam léppam ngay jël, dafa rafet, waaw. Waaye xam nga sa karaw naanu nga bàyyi ko munu licc liccaaral, boo dee naan mu ciy taq, boo sojee yëf yi di lang foofu, loolu baaxul. Sikki mi nga ndel ko mel ni jigéen, boo màggetee sa soxna màgget yi ñaar dañ leen di jaawale, ñaari màgget di jigéen lañ leen di foog, a'uuzu billah. Lépp ñàkk tënku ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, léegi nag paa bi ku koy rey da ngay def noonu. Waaw, moo tax yonent Yàlla Muhammad ne koo koy rey nag moom da ngay bàyyi sa sikkim bi mu sëq. Allahu akbar. Saxaaba yi bañ leen laajee Yonent bi ndax tisbaar ak takusaan daan na jàng, ñu ne waaw, daan na jàng kay. Waaw, ñu ko noonu koy xamee ndax moom du wax ci kaw. Ñu ni bu ñu wanee gannaaw dañuy gis sikkim bi day yëngatu. Allahu akbar. Waaw, day yëngatu bu baax a baax, ñu xam ne kii ngi jàng. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Julli da ngay bàyyi sa ak paabale ba moom verre yi la ci gannaaw. Gis nga moom moo waxoon yomal xiyaam bis penc tiyaaw la. Moom verre noir yi ci gannaaw moo ko waxoon dajjaal yi ñii fen rek. Waaw, yaa ngi Yàlla musal ci pas-pas yu bon yu xaraam yi te sax ci Alxuraan sunna xayaakumullah. Paa bi de jigéen lay jox loxo noonu, jigéen jox loxo jigéen. Ndeysaan, naaudu billah. Waaw, gis nga nguur bu yees bu nekk rek ñu jéem leen xëcc, taf leen seen bopp. Waaw, taf leen seen bopp. Waaw, taf leen seen bopp. Allahu akbar. Waaw, al imam al Barbahari rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a dañuy wax ni njiidi dañ ko joxoon cër lool, waaye ñoom it daf leen joxoon cër lool, waaye taxul mukk mu jaxasoo ak ñoom ak nangam ak nangam mukk. Dafa daan toog fa mu toog, fa mu daan toog di jàngale, di jàng, di jàngale. Allahu akbar. Waaye di al Barbahari sax ba mu sarx sunna, waaw, toog fa mu toog di jàng, di jàngale. Waaw, nguur gi nekk ne la, moom mu nekk ne la, xalaatu jaxasoo ñoom mukk. Waaw, salaf noonu lañ meloon ñoom. Waaw, ñoom noonu lañ meloon. Ñoom nguur loo mën a mel, ñun ñoom soxla wuñ sa sëñ bi dara yow. Xanaa boo leen woowee daañ ñëw. Waaw, boo leen digalee lu baax, teral lu bon, daañ ci def. Waaw, mais ay di leen këll këllee seen soxna bi ñoom di leen jox loo, salaf nangu ñu loolu. Te yin saa sallam dafa waxoon ni laal jigéen, ñu jëloon weñ pontu exemple daaj ci sa bopp bi ba mu jeex tàkk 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 tàkk, boo xamoon bàkkaar bi ci bi nekk ci jox loxo jigéen, bu boobaa lee moo la koy gënal. Allahu akbar. Ndax bàkkaar bi nekk loxo jox loxo jigéen moo gën a tar, gën a métti, gën a doon musiba ñu daaj la pont ci bopp 100 000 yoon. Mais sufiyanke ñoom xamuñ loolu. Sufiyanke da nga ragalul Yàlla. Ku ci gën a nekk paa moo la gën a bon, moo la gën a ñeme lu bon. Xoolal lii rek, bu ko defee ñoom, mi ngi nii de, mooy royukaay de. Léegi ku koy roy tamit nii rek da nga jox loxo jigéen. Waaw, nauzu billah. Ay waajil, ay waajil, ay royukaay yu bon, Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, moo tax dañuy wax ni ku toppul njool Màkka topp njool manke. Nauzu billah, Yàlla Yàlla musal ci njool manke yi. Hayaakumullah.
Sëñ bi, ziar naa la, ba yaa ngi si jàmm, ay cooni, alhamdulilah. Léegi loo wax sëñ Mbaye Sy Mansour mi, loo si wax? Waaw, baa xam nga ni sharia du nuyu jigéen ñëpp la xaraamal. Am na ñoo xam ne nuyu leen wàññiwu la dara, ku mel ne que soxna ak say waajur ak say doom.
Say mag yi jigéen ñi nga xam ni daganul saraxa nga takk leen, ñooñu ñëpp mën nga leen nuyu. Waaw, léegi nag xamoo ba xam kii si la bokk wala bokku si. Waaw, xamoo ba xam kii nii si la bokk wala bokku si. Kon nag yu mel nii nag si war a maandu, ginnaaw xamoo moom nag si war a maandu. Maa ngi lay ziar, nekk si jàmm.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Daaru Sunna ñu ngi leen di ziar. Aywa saway, ah kii est-ce que soxnaam la wala rakkam la wala est-ce que koj armalam la sax laay wax mu gën a gàtt. Est-ce que koj armalam la? Yaakaar na li nga xam moo bariwul.
Salaamaaleykum waaje, ziar naa la, naka mu yaa jàmm. Ah, loolu waa ji dugal photo bi nga koy laaj, moom mi ko dugal fekkee da ko teg si njort ni lu mu def dafa xaram, dafa njort te boobaa def na lu xaram. Inna ba'da zanna ismun wala tajassasu. Kon def na lu xaram. Waaw, kon te nit ki suy def wala bokk suy wax day wax lu ko wóor. Waaw, te pilis bi mu def nii, lu xonq li mu def nii si photo bi, loolu lay war day wane ni kii dafa def lu xaram. Waaw, kon boobaa si Mbay Si Mansour dafa def lu xaram te wóoru ko. Waaw, wóoru ko, ginnaaw wóoru ko moom dafa njortu rek def na lu xaram la yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Sëriñ bi, kii nii soxna njiitu si réew mi la, du daraam, waru ko nuyu, dafa xaraam. Yéen seen sëriñ si xaraamaluñu joxe loxo jigéen, xaraamaluñ ko de. Pape Malick Sy si benn vidéo ma ngi koy daganal. Waaw, kii moo ngi nii def na ko. Kon Tiijaan moom lu xaraam amu fa moom.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la. Sëñ bi, vidéo bi sëñ Pape Malick di daga na lay nuyu jigéen, indi ko, vidéo bi indi ko, envoyé ko fii si groupe bi fekkee am na.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Ki ñu wax kii P xawma PF la xawma, yow bi wax naan fi njort lay demee. Kii xam nañ ko bu baax a baax. Kii jabaru Jomaay la, jabaru Jomaay la, daf kaa seete woon mu jox ko loxo. Jabaru Jomaay la. Kon loolu nañ ko jël teg ko ci suuf, nekkul ko ci amaram, dafa def lu xaraam. Yonent bi alayhi salaam nee na nga jox sa loxo jigéen, nga jël martu jam ko sa bopp ba mbënn moo gën fuuf. Kon bul ne ay njort lay demee. Lii da ci am preuve bu leer nañ. Lii de baa nañ ci loo xam ne du benn du ñaar, du benn du ñaar. Kon bul wax ne njort la demee. Lii dafa nekk loo xam ne lu xaraam la. Jigéen, góor waru jox jigéen loxo, ñoom ñaar ñëpp ci ñaari côté yëpp, ba mu des ñi nga xamante ne ay armalam lañ. Kii nag jabaru Jomaay la. Bu fekkee xamuloo, recherche bu baax, kii jabaru Jomaay la.
Aywa saay, waaw, alhamdulilah. Kon xam naa ne jaratul ma lay wax dara, ndaxte xam naa mbokk moom leeral na la ak Abu Jamil di nuyu bu baax, di leen ziar. Mu leeral na lañ, kon léegi leer na. D'accord nga ni kon kii li mu def moom lu xaram la. Kon mooy noonu, booy boo ngeen nasiixa ko nag mu bàyyi ko, comme que yéen ay ndongom.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la, naka tey? Waaw, kii di fekkee soxna président Diomaye Faye la de, sëriñ bi juum na, ndax nuyu jigéen ku la daganul dafa xaraam tifaaqan. Gis nga lu si Cheikh Seydi Hadji Malick Sy wax si xam siyam ba, wax na si lu doy waar si nuyu jigéen. Waaye nag na nga xam ni sëriñ bi du yenante. Waaw, du yenante de, day juum, day juum. Waaw, day juum de. Waaye nag waaje dañi sëriñ Pape Malick am na fu mu ko doon daganale. Vidéo boobu laa soxla, fu ko sëriñ Pape Malick doon daganale, vidéo boobu laa soxla. Waaw, vidéo boobu laa soxla. Maa leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, nuyu ku jigéen ku la daganul moom dafa xaram tifaaqan, loolu moom sikk saak amu si. Waaw, yonent bi wax na si ay xadis yu baree bare. Te Seydi Hadji Malick Sy wax na si ah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah PF. Waaw, jërëjëf, jazakallahu xeer. Ñun liñ soxla mooy nit ki bu fekkente ne gis na dëgg mu nangu rek, ndaxte ku nit ki bu xasee ba nangu xam ne lii mooy lu dëgg ji, moo xam ne lii mooy dëgg ji, loolu dañuy jàll ci leneen, dem ci leneen loo xamante ñëwagul. Waaye liñ la bëggoon a confirmer rek, li nga jàppoon ne affaire njort la, loolu demul njort, ndaxte kon bu njort di am, yaakaar naa kon yow yaa deme woon njort, yow yaa xamutoon kan la, moo taxoon nga jàppoon ne kii Loolu affaire njort la, waaye gannaaw nangu nga ne bu fekkente ne bi moom la daf na njuumte, ah, yonent bi dina ñëppay juum, moom ñëppay juum, kullu ibna aadama xata wa xayru xataa'ina tawwaabuun. Ki ci gën mooy boo cuubee, boo juumee nga tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye yenn njuumte yi nañ koy moytandiku, rawatina koo xamante ne bi du kilifa diina nag, kilifa tariixa lay doon, ndaxte diine ji kilifa gi ci gën a mag mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye kilifa tariixa, ku nekk kilifa tariixa dañ lay moytandiku lool, ndaxte ñi waa lu ko mooy waa tariixa ba yëpp mën nañ laa roy ca loola, te buñ la roy musiba la. Moo tax ñu ciy bàyyi loo xel ñu bëree bëri bëri. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Léegi ki nga xamante ne bi nag moo la wax loolu, xaar après moom mu indi la kii ba su fekkente ne bi yor kii na ko, mu indil la ko vidéo.